Xanaa ci yéen ku doon nettali sax waxu maamam du ko fowee, ku doon nettali sax histoire way juróom bu góor du ko fowee, ku doon nettali lu ko yaayam waxoon du ko fowee. Lu tax ngeen bëgg jël waxu Yàlla yi def ko fowukaay? Et ne ngeen ay jullit ngeen. Pourtant ci yéen xam ngeen Bible, xam ngeen Tawrat, xam ngeen Sabuur, di ay téere yu Yàlla wàcce pour orienter ci ak indi ci organisation ci dundinu nit. Mais ñimewu leen a foye li nga xam ni mooy téere yeneen diine yi ci des. Jël leen Bible fowe ko, ñimewu leen ko. Jël leen Sabuur fowe ko, ñimewu leen ko. Jël leen Tawraat fowe ko, xalaatu leen ko. Léegi en tant que jullit, seen téere bi doon seen wéeruwaay, moom ngeen di yàq di ko fowe, moom ngeen di caaxaane, di jàng ay aaya di ko jaxase, ay salaatu ala fatiha, ay min jëlli isa xasada, c'est-à-dire façon expression yebaate ak manque de respect ci téereb maam Yàlla bi ngeen koy def ci façon tayeef boo xam ne da ngeen di woon nit ñi ni seen njullite setul. Waaw, bu fekkee mënoo tudd benn baat ci Alxuraan te nga ni da ngay julli, bon, wàllu jaamu Yàlla la intéressé wuñu sax, ku nekk li nga jaamu rek nga fay fekk. Mais li ñu gëm ñun, am nañu droit ni bu ko kenn jalgati. Bu fekkee da ngeen di tàmm jalgati ay texte, di dund loi comme ni mu leen neexee, di ñàkk jox justice gëdd ci bu dogalee atte te méngoowul ak seen intérêt politique, ngeen continuer di ko considérer comme ni mu leen neexee. Yéen a xam, bu leen faale loi ni texte ni dogal bu bàyyeeko ci justice, ça n'engage que vous. Mais li lay rasul, téere maam Yàlla bi mooma leen ko di ko fawe ci seen meeting yi, ci seen ndaje yi, di jaxase aaya yi. Du complexe ci yéen pour ngeen wan nit ñi ni jàngoo leen. Xam nañu ni tubaab ngeen jàng, xam nañu ni tubaab ngeen jàng. Lan moo leen obligé pour ngeen di tudd ay aaya di ko jaxase? Kan ngeen di charmer? Kan ngeen di dóor? Li am démb ci ay jaxase ci xul a'uuzu bi rabbil fallaxi min sharri waswaasi, waa APR ko def de démb ci seen ndajem investiture bi amoon ci King Fahd Palace. Loolu kenn mësu koo gis, c'est à dénoncer. Te jëkkewul démb, dafa ëpp te lu ëpp tuuru. Bu ngeen demee ci gàmmu yi, ci màggal yi, ci rencontre yi, fokk ngeen jéem a wan nit ñi ni leen jàng ngeen. Jàngoo leen, bàyyi jàngoo leen, bàyyi leen téere bi ngeen di fowee te ngeen arrêté te continuer ci seen beneen doxalin. Ay politiciens ngeen, xam nañu leen, comprendre nañu leen. Li ñu ci tiitloo nag mooy ku mënul fàttee bu baax, mënoo xul walaahu ahadun, te nga ni jullit nga, te ku la ne doo jullit nga jaay ko bakkanam mbaa nga porte ko plainte, ça pose problème. Yéen a xam, xëy na bu ngeen mënul fàttiya seen diggante ak Yàlla ci bu leen dee pardonné ci seeni ay jàmm, moom rek mooy jël décision bi. Mais arrêtez di fowe texte yi nga xam ne texte maam Yàlla la, ñun ñu gëm ko, mu nekk suñu cësluwaay, suñu wéeruwaay, bu ñuy argumenté di ci sukkandiku, bu ñuy jaamu Yàlla di ci sukkandiku, bu ñuy dund di ci sukkandiku. Ñu yaakaar ko itam ci argument pour def leen face ci boo leen jubalul. Fonkal leen ñu suñu texte yi, fonkal leen ñu suñu Alxuraan ji. Kenn obligé wu leen ngeen wax ko ci arab, kenn obligé wu leen ngeen jàng aaya ci seen jotaayu politique yi. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen Alxuraan Yàlla ji ngeen di fowee. Ñu ngi wax nag muy gën di avancer. Salaatu ala fatiha, yëg ngeen wa man yaamal mithqala darratin xayran yarahu, ni ko maître Sidiki Kaba doon jàng Assemblée nationale. Yëg ngeen aaya bi nga xam ni Antoine Félix Diome doon naka jàng ci gàmmu ya ak ca màggal ya. Yëg ngeen Ousmane Ngom jaxase yi mu fi doon jaxase aaya yi et tant d'autres. Enlevé leen téere maam Yàlla bi ci seen ndaje mitingu caaxaan yi. Mënul continuer te lu war a dakk la. Daañu continuer di dénoncer seen attitude boobu nga xam ne attitude dóorkat la. Kenn wérantuwul ba xam ay jullit ngeen wala doo leen ay jullit, parce que loolu concerné wuñu. Li gën a nekk farata mooy Li ñu leen dénk, ngeen téye ko ni ñu leen ko dénkee, doxal ko doxalin wu sell, ndax mënoo leen ñoo charmer ci ay aya ak hadis. À plus forte raison nag bu ngeen koy jaxasee.